Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek ab xibaar bi nga xamante ne rek ma ngay circuler. Kii di maître Khoureychi Ba daal dina ci yëkkati kàddoom, nee na nag ab militant Pastef dañu daal di placé rek garde à vue foofa ca division d'investigation criminelle. Moom militant bi nag ma ngay wuyoo ci turu Alassane Fall. Jamono ji ñuy wax nag ma nga ca boobu de bërëb lañu koy toppee rek mooy yëkkati ay kàddu yoo xamante ne rek tegginewul, jëmale ko nag ci magistrat. Moom avocat bi nag waxul rek lan moo tax ñu daal di koy teg loxo, waaye daal njort nañ ne vidéo bi nga xamante ne rek moom la ñu koy toppee ñeel arrestation kii di Bah Diakhaté moom moo ko yóbbu rek ca ndogu siin, ndax nag da cee daal di yëkkati kàddu yoo xamante ne rek yu tegginewul la. Moom pastefien bi nag wax nañ ne nag bokkoon nekkoon na ancien détenu politique. Ci mbir mu nu mel nag li ko fa yóbbu du lenn rek lu dul ab plainte biñ ne nag ab x moom moo ko daal di def. Ni ki tey ci talaata ji nag la ñu ko daal di defeere fi nga xamante ne rek moom mooy ca parquet bu procureur de la République. Ba tey bu ñu jógee foofu nag dañuy àdd rek wax ci presse bi nga xamante ne jot na mobiliser nag ay nattaangoom. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi joxe boobule xibaar, patron presse yi nag ak membre conseil diffuseur yi nga xamante ne rek ak éditeur de presse Sénégal di CDEPS, ñoom seen jëmmi bopp rek convoqué nañ leen nag ab réunion d'urgence ni ki ëllëg ci àllarba ji, yemoo ko 5 fan ci weeru juin ci atum 2024. Li ko waral du lenn rek lu dul seen compte yi nga xamante ne daal dinañ koy bloqué, rawatina nag groupe Avenir Communication bi nga xamante ne kii di Madiambal Diagne moo fay bopp direct, moom moo fa nekk directeur. Bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar bi nga xamante ne dañ koy am ne nag ab journaliste ma ngay daal di informer ay mbokkam ne leen nag li nga xamante ne moom mooy seeni compte bancaire moom la ñu daal di rek saisir ak ki nga xamante ne rek moom mooy compte bancaire bu administration générale boobu di Madiambal Diagne. Mbir mu nu mel nag journal bi di Le Quotidien moom moo ko daal di rek fësalaat. Ginnaaw nag bu ñu leen waxee ne dañoo war a fay nag lii di impôt ci atum 2020 jàpp 2021 lu toll ci 91 millions de francs CFA yoo xamante ne rek war nañu ko fay, te jamono ji nag mbir mu nu mel daal moom moo daal di indi jafe-jafe rek seen boobule bërëbu tasukaay xabaar. Ba tey bu ñu jógee foofu nag dañuy àddu rek wax ci drogue bi nga xamante ne rek jamono ji mi ngi jaba jonge ci biir réew mi ak saisie yu am solo yi nga xamante ne rek suñu brigade mobile ak douane yi nag ñoo ngi koy daal di def foofa ca diwaan bu Fatick nag niki démb ci altine ji lu toll ci 33 kilogrammes cocaïne rek la ñu daal di teg loxo nag ci xayma mu toll ci 2700 milliards de francs CFA. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy am ci opération bi ñu doon def nag niki altine ginnaaw bu 11h jotee foofa ca diwaan bu Ngulul nekk ca diwaan bu Gandiaye. Drogue bu am solo rek lañ fa daal di jàpp ci oto boo xamante ne rek borom nag ma nga jógee bitim réew, mu nekk ñetti doomu aadama yoo xamante ne rek daal dinañu leen teg loxo ci boobule opération. Ñoom agent yu brigade commerciale ba nag ak diwaan yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Kër Ayib nag ak lëkkaloo bi nga xamante ne rek daal dinañu koy am ak subdivision bu Kaolack nag nekk mbir moo xamante ne rek daal dinay wéyal nag seeni opération ginnaaw bu ñu tegee loxo rek lu toll ci 30 kilogrammes cocaïne nekk drogue ci xayma nag ba ñu ko calculer rek mu nekk 2 milliards 400 mille francs CFA. Ba tey rek bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci Adama Gaye mi ne nag kii di Mamour Diallo am na 94 milliards yoo xamante ne rek da ko luubal ak Mame Mbaye Niang ca foofa ca Prodac. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek sénégalais yu bëri nag daal dinañu koy dégg. Yeneen service yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk nord américain jamono ji nag ay corruption yoo xamante ne rek jamono ji ña ngay xaar nag loi lan la ci daal di wax. Drogue bi nga xamante ne rek daal dinañu koy teg loxo nag dañu ko dencoon rek ci ab oto boo xamante ne Mercedes la, waaye immatriculé étranger la. Ñetti doomu aadama nag lañ ca daal di rek teg loxo ñoom agent brigade commerciale bu douane bu Kër Ayib. Lëkkaloo bi nga xamante ne rek am na ko nag ak lii di subdivision bu Kaolack région douanière ci xolu mbir mu nu mel nag niki samedi daal dinañuy def nag ab saisie bu am solo lu toll ci 30 kilogrammes cocaïne rek la ñu daal di teg loxo, mu toll nag ci xayma 2 milliards 400 millions francs CFA. Ba tey nag bu ñu jógee foofu dañuy addu rek wax ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel arrestation kii di Bah Diakhaté. Moom nag prison ferme rek lañ ko daal di tëj ak imam Cheikh Tidiane Ndao. Verdict ba daal dinay wàcc, waaye bu ñu sukkandikoo rek ci seen avocat bi di maître Adama Sall, moom imam Cheikh Tidiane Ndao ak kii di Bah Diakhaté nag daan nañ ne 3 weer kese yoo xamante ne rek dañu koy tëdd ba noppi rek Aman leen lu toll ci 100 000 francs CFA. Mu nekk verdict boo xamante ne rek bu ñu sukkandikoo ci seen avocat yi nag, kenn ci ñoom di maître Adama Sall ne daal mbir mi daal dinay doy waar, ndax verdict bi nag doy na waar lool, ndax nag bu fekkee ne rek 3 weer, 3 weer yu mbir mu nu mel, bu ñu defee appel ak li nga xamante ne rek moom mooy càmbar yooyu les dossiers, mel na ni rek 3 weer yooyu nag daal dinay jeex tàkk. Mu nekk kat bi nga xamante ne rek avocat bi daal dina koy xamle. Moom nag la mu daal di gis rek moo di kii di monsieur Ousmane Sonko moom ci jëmmi boppam rek waxul nag li am ci li nga xamante ne moom moo nekk moomeelam ak inspecteur des impôts, rawatina nag kii di fi kii nekk fi président de la République di Bassirou Diomaye Faye. Ginnaaw bu ñu defee révélation yi nga xamante ne rek moom moo ñeel yooyu les foncier, ba tey rek ña ngay dal di xam ne nag ne yëf ya daal mel na ni rek jamono ji nekk na mbir moo xamante ne ku ëmba am ndey ak kumba amul ndey, ndax nag bu fekkee ne rek benn ordre bu baax wala benn nouvelle bu baax lañ ca daal di jël, tribunal bi moom nag dafa daal di def li nga xamante ne rek moom mooy DRC ca wet ga. Waaye nag kii di président de la République ak premier ministre, ñoom nag mënuñoo exercer li nga xamante ne moom mooy prérogative bu chef de l'État. Nee na nag mbir mi daal dañu xam ne rek kii di Ousmane Sonko daal moom ci jëmmi boppam daal xëy na li mu nekk mentoru chef de l'État moo tax nag yëf yi demee ni di kàddu yi kii di maître Sall. Ñu fàttali leen rek activiste bi di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao, ñoom ñëpp rek daan nañ leen 3 weer yoo xamante ne rek dañ koy daal di tëdd ba noppi rek alamaan leen lu toll ci 100 000 francs. Lañ leen di toppee rek mooy fësal xibaar boo xamante ne rek dara wóoru ca. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy addu rek wax ci ki nga xamante ne rek moom mooy Doro Gueye. Ginnaaw nag ay fan a ngi ne ñu daal di koy placé garde à vue, ki nga xamante ne rek moom mooy animateur bi di DJ Kheucha daal dina yëkkati kàddoom rek def ko ci page Instagram am. Moom nag la mu daal di xam ne moo di ni kii di Doro Gueye nekk na nit koo xamante ne rek nit ko baax la, nit koo xamante ne rek day dox ci social, nekk na tamit nitu diine. Moom nag lam cay yokk moo di ne nag homme d'affaires bi nga xamante ne jamono ji ba nga ca ndungu sin nekk na ku diñ, nekk na koo xamante ne rek dafay jàppale doomu aadama. Xëy na nag li ko fa yóbbu di ndogalu suñu borom kese la, waaye nag day wax ne rek yëf yi jaar-jaar la, di kàddu yi nga xamante ne kii di DJ Kheucha daal dina koy yëkkati. Ba tey bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci mbir mu doy waar. Ñett cadre Crédit Mutuel yu Sénégal nag la ñu daal di teg loxo foofa ca. Ñu leen teg loxo nag nekk élément commissariat yu Guédiawaye, ginnaaw plainte bi nga xamante ne rek boobu la direction daal dina koy def. Bu ñu sukkandikoo nag ci lañ leen di toppee, moo di ne nag ñoom ñooñ ci seen jëmmi bopp dañoo jël ay turu nit yoo xamante ne rek dañ ko doon yokk nag ci financement yu ñu doon génnee ngir mun caa bénéficier wu. Mu nekk mbir moo xamante ne rek am nañ ko, waaye jaarale ko nag ci fraude. Ne lañ nag boobu le financement partenariat FONGIP moom moo ko doon jox nag Crédit Mutuel yi. Mu ñu daal di gis nag ci liste financement yooyu ay tur yoo xamante ne rek dañ ko daal di inventé. Mbir mu nu mel nag moom moo leen may yu am nag bor boo xamante ne rek mi ngi toll ci 250 millions de francs CFA. Ñoom nag jamono ju ñuy wax daal di nañ leen di teg loxo. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a amaat yeneen i xibaar.